Ñu bokk ndey ak bàyyi la ëmbal. Ahmed Aïdara xam na li may wax, te Ahmed Aïdara xam na ne man xam naa li may wax. Barke dafa am lu gën a garaaw loolu. Gis nga Ousmane Sonko. Bonsoir, comment tu vas? Ça va très bien. Qu'est-ce qu'il y a pour ñaxat njële ki li tabarin di siyaaraat di béggewaat. Yaa affaire Ahmed Aïdara laay ñëwaat rek. Mën naa ne sax moom bii mooy xëy na mooy dernier bi ma ciy wax. Gis nga, bu ngeen gisee ay nit di vocal, di saaga, di def ay vidéo di saaga, comme ñi ci jot a wax ne am nañ preuve, donte yaakaaruma ne bëri na. Gis na man wax naa ko, du ma defar déformation, man du ma ko def. Maam wax loo xamante ni ama preuve. Barki Alxuraanul Karim, man damaa ragal tooñ. Yaakaar naa Moustapha Dramé gis nañ wax ci ñoom pexe. Dafa am noonu Ahmed Aïdara yoo xam ne def nañ seeni defaange pour ñi yor affaire bi tasaare ko. Li may wax man, Ahmed Aïdara xam na bu baax man li may wax. Noonu Ahmed Aïdara yooyu def nañ fu ne, jaar nañ fu ne pour ñun ñu tasaare affaire yi.